Jaajëfal leen bu baax ci safo bi ngeen safoo seen site internet bi di suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore recours bi nga xamante ne rek agent judiciaire bu état defoon na ko ginnaaw ba juge bi di Sabassy Faye sàkk woon rek ñu annulé radiation bi ñu def kii di Ousmane Sonko, jox ko li nga xamante ne moom mooy fichier parrainage am. Mbir mu nu mel nag, résultat final ña ngi koy xaarandi niki le 17 novembre ci kanamu chambre administrative bu Cour suprême, ginnaaw recours bi nga xamante ne rek agent judiciaire de l'état nag defoon na ko. Ñu fàttali leen nag kuréel gii di Pastef jarale ko ci seen mouvement bi ñu dippee nag allié Ousmane Sonko. Jamono ji nag ña ngay waajal rek ab manifestation ci biir réew mi wërngal këpp ba ci bitim réew. Lañ ci jublu nag du lenn rek, waaye nag fexe rek ba démocratie desuwaat ci biir réew mi. Ci mbir mu nu mel nag ci la kii di Cheikh Thioro Mbacké nag nekk coordonnateur Pastef Touba ma ngay woote nag képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewu ci dëkk bu sell ba di Touba, rawatina Mbacké, le 17 rek ñu amal manifestation bi nga xamante ne rek ab mobilisation bu mag nag la ci soxla, di wax Macky Sall rek ne nag am nañu ci benn yoon ci dictature bi nga xamante ne rek mu ngi koy def jëmale ko nag ci biir réew mi, rawatina nag seen chef de parti bi di Ousmane Sonko. Di kàddu ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Thioro Mbacké, nekk coordonnateur Pastef Touba. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir am yeneen info.